Est-ce que yow amateuru làmb nga?
Làmb bëri dóor daanaka Sénégal rek la am. Dafa bokk ci sunu aada, sunu cosaan. Man nag yàgg naa cee yëngatu ndax suma baay ku ko xam-xam ne muy Alaaji Mbay Juuf, Mbay Juuf Fodé, da daan def ay lamb yu mag, di ko tëgg ay gengi new.
Ah bon?
Waaw, di tëgg temps ay bori pataar, ay bisimindo yooyu.
Kon sa papa promoteur la woon.
Waaw, ñoom bu njëkk dañ ko def rek pour animation, pour bégal seen gox, ndax xam ngeen ni toujours doomu buur day bëgg njaboot gi kontaan. Donc làmb dañ ko daan def, di jox ay nag, di rey nit ñi ñëw, ñu ganale leen, jox leen, toppatoo leen, ñu xam ne dëkk bi de ah neex na, ndax dëkk Fodé Diouf bi de neex na, ndax doomam taaw mu ngi koy animé. Moo tax d'ailleurs bañ ma seetsee ñoom Balla Gaye numéro 1, Balla Gaye Ndour ak ñoom Aliou Seye.
Waaw, mais loo seqaan ak ñoom seen écurie boobu au départ?
Jàmm lañ seex, dañu ma doon seet si, nekkoon samay xarit nag, muy ba léegi sax samay xarit lañ, muy Balla Gaye 1, mooy Mohamed Ali di ko baax, nem si yàlla si Aliou Seye, defe naa moom moo fàtte woon ci accident bi. Dañoo ñëw sama cabinet boobu, maa ngi nekk rue Blanchot, bëgg ma lool nag, dama seet si ba yàgg ñu ne ma ñun dañoo bëgg a tuddee benn école de lutte bu ñu bëgg a sos Guédiawaye. Ma ne ah, man d'accord naa, parce que làmb rek laa bëgg, moo tax ngeen di sama xarit. Ñu ne ma daal école de lutte boobu yow lañ koy tuddee. Léegi nag dañ boo ñu joxee ñu jënd ngem bi, jënd kii 30 mètres fii su defe naa Malika la xaw ma percal, dañ koy dagg jox ko mbëri, après ñu ubbi école bi.
Kon da nga bëgg a wax ni école bi yow lañ ko jëkk a tuddee.
École de lutte Balla Gaye 1, école de lutte Maître El Hadji Diouf la. Xam nga loolu wax nañ ko ba mu weesoo. Mu dem ba jur champion, ba jur roi des arènes, muy Balla Gaye. Ma di ci professeur di nuyu Elton bi nga xam ni daf may seet ci chaque jour, parce que ñoom xam nañ ni premier ngem bi ñu jënd indi ko ci école boobu, samp école ba, def ouverture bi, tuddee ko école de Maître El Hadji Diouf. Xam nañ lépp man la ak ñoom ginnaaw kàttanu Yàlla. Kon maa ngi leen di nuyu parce que Elton ku reconnaissant la. Dafa mel ni Khadim Ndiaye mi nga xam ni moom dafa bëgg rek nekk sama garde du corps, di ànd ak man fu mu jëm. Loolu mooy wane ne maa ngi bëri yàgg nañu.
Absolument.
Donc daal li ci des amul solo, àdduna mu amul solo, mais damay ne ñaanal mooy ñu amay ndam yu rëy, ndax loo xam ne El Hadj Diouf lañ moo ko sos, ci turam la sosoo, ci alalam la sosoo, dem ba jur roi des arènes. Ah, jigéen de leen de.
Dëgg la.
Même nag keneen ku ko jox nag ëllëg ca ëllëg sa ca après ku ñu fa teg ak ku ñu ko jox, man sisante wu ma, xëccoo wu ma. Xam nga nit moom nit rek la mën a doon. Waaw, nit day soppeeku, waaye man du ma soppeeku. Maanaam li ma jëm, li ma bëgg daal mooy fa ma nekkoon maa ngi fa ba léegi. Bëgg naa leen, sopp naa leen, muy Balla Gaye, di ko ñaanal Yàlla mayal ko ay ndam yu rëy. Du dëgg-dëgg. Eumeu Sène suma waay la, daf may seet si. Modou Lo, kër gu ma nekk ñëw dafa seet si ma. Mbëri dañu maa bëgg. Donc malgré problème yi am yëpp, mbëri yëpp may seet si. Xaadim nag mooy suma Xaadim, Xaadim Njaay.
Yàgg ngeen.
Waaw, Xaadim Njaay.
Moom yàgg ngeen.
Ñoom Issa Pouye, ñoom ñëpp moo tax ma xam leen, waa écurie Thiaroye. Lu ma yëngatu, Xaadim sama bras droit. Moom dama ko jàllal moom it, Yàlla may ko gudd fan, may ko ay xéewal yu rëy, ndax dafa am aussi reconnaissance ak fidélité. Te pourtant li ma ko defal, li ma defal yeneen écurie yi, defal ma ko Xaadim. Xaadim, écurie Thiaroye defalu ma leen dara ba ñuy judd, fekkee wu ma, waaye moom moo wane reconnaissance, moom wane ngor. Xëy rek sëñ Tuubaa mi ñu bokk. Ah, sëñ Saliou ngi nii def naa.
Mais tey su ñu doon wax avec le recul, yan combat wala ban combat nga seetaan te doo ko fàtte mukk, mu nekk loo xam ni c'est gravé sa bopp ba léegi, fàtte woo ko, yan combat nga seetaan mu marqué la?
Waaw, am na benn combat. Manga Tubaabu Joor. Boobu Tubaabu Joor moo daan Manga.
Tubaabu Joor moo daanoon Manga, mooy retour ba donc.
Waaw, te dama dafa en fait Manga dafa naagu parce que pour moom daana Tubaabu Joor pare. Tubaabu Joor mu ngi saako yi la teg tànkam moo ko bloqué. Manga sorewul ay saako ci ginnaaw Tubaabu Joor. Donc moom pour moom action bi jeex na. Ca la kii Manga daal daanu. Xam nga Baye Mandione ak Modou Lo, c'était un peu compliqué, noonu la mel. Ñii ne Baye Mandione njëkk da ko daan, mais arbitre bi sifflé wul. Après Modou Lo daan na ko. Est-ce que yooyu yëpp c'est compliqué daal. Donc y a des combats yoo xam ne dañ ko waroon tëggaat pour man.
Il faut am revanche.